Mujj bi may woo téléphone daf doon jooy. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dañoo tooñ alxuraan. Dinaa ko laaj kan moo tooñ alxuraan, mais nee na ma Ama Baldé ak Modou Lo am na ci mbër moo xamante ni bis bu jéggee féeri bi dem Gàmbi, jéggi ndox mi, danañ ko daan. Bu leen fàtte ne jàkkaarloo bi dimanche la ca Gàmbi. Mais nee na ma am na ci mbër moo xam bu jëlee yoonu suuf yi jéggi, danañ ko daan. Dinaa ko laaj ci coow li xew ci dëkk bi. Mu ne ma am na ci sëriñ boo xamante ni bis bu bàyyiwul dinaa génn weer ko. Dinaa ko laaj kookee kan la. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, jëmm ji, kaamil ba Sëñ Tuubaa yóbbuwoon ca géej ga, maami jëmm ji moom moo ko bind. Mu ne ma maa ngi kaamil bi, kaay ma wax la ko. Nee na ma yor naa ay mbubbi Sëñ Tuubaa, Sëñ Ahmadou Makhtar Sylla, sëtu Sëñ Cumbuleen Mor Yaasin. Mbokk yi, jëmm ji ñoom ñooy waa ci la Darmaan. Li wa tax tey ñu ñëw fii ngir seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu, fekk ko ci fi nga xamante ni mooy Touba. Sëñ Ahmadou Makhtar, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëriñ bi.
Alhamdulillahi alqaa'il fa qutia daabiru alqawmi alladina salamu walhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy teewlu yëpp fu ñu mën a nekk. Nuyoo bi nag tey dañ koy gàttal ndax sunu xol dafa neexut. Ku ne gis na li xew fan yii. Alxuraan mi nga xamante ne sifatun min sifatillah, melo la ci melo Yàlla yi subhaanahu wa taala. Lenn lu mel ni alxuraan amut. Ñu gis ñu génn di ko këll-këllee. Damay tudd turam, ngóor soo si ñuy wax Ahmed Cissé. Na xam ne mere nañu ko lool. Nun alxuraan nu gënal sunu ndey, gënal nu sunu baay, gënal nu ñëpp. Ndax bu alxuraan amutoon duñ am. Ci daara la nu juddoo, di ay niti daara, sunu wayjur yi ñu can leen ci alxuraan. Kon li wér te wóor mooy képp koo xamante ne génn na di xotti war may alxuraan, na xam ne ñun ci suñu jëmmi bopp la déclaré guerre. Alxuraan nag, sama borom moo wax ne maa koy wattu. Yàlla suuf sii moo waxoon ne danaa ko wattu, ba mu ko waxee ba tey jii mësee su tag nii mu mel ni la mel. Asamaaw sii mboolem lim digge woon lépp mi ngi koy def. Saa bu nawetee, bu waree tooy dana tooy, bu waree wow dana wow. Kon képp koo xam ne ji dugg nga ci alxuraan, na nga xam ne sama borom nga déclaré guerre. Wax ji nag yëmut ci moom. Képp koo xam ne yaa ngi génn di tuddoo alxuraan wala ngay tuddoo ñaan Yàlla mii, métier mu yëggut kenn du ca fayeeku.
Ah, dafa am ñu def métier mu yàggul.
Métier mu yëggut. Gone yi dañuy ñëw fii ci daara ji di sàkku si xam-xam. Nga tàmbalee ak ñoom ci Faatiha bu ànd ak wa in yakaadu, boo ko boolee xaatimu Suleymaan ak nii nangam ak nangam la am njàngam yëggagut. 10 fan, 15 fan nga gis ko moo woo presse bi toog di wax. Mu leer na ne lii muy wax xamu ci dara. Dama leen di avertir nag. Danaa jug ci ñoom ba addinay baax. Tëgg ya dañ daan dem tëggi. Boo soxlaa tëggulu ñu ne demal ca gaaya sant Caam. Wuude ya dem defi la ñuy defi. Ñu nekk lañ leen xamee woon, law ba ya dem yetti alxuraan ak turu Yàlla, ñu bàyyee ko ña nga xam ne ñoom la doonoon seen cosaan. Métier mi ak dëgg la goo xam ne mag ñi dañ ci daan fal di ci folli. Gone yi ñi ngi koy foowee fii may waxee ak yow. Di dugg ci internet bi di wax nit ñi ay wax yu dul dëgg, xamuñu lan mooy sarti seet. Ñun ñi nga xamante ne jàng nañu, bokk foo xamante ne suñu fukki maam ci loolu lañ nekkoon, am nañ responsabilité bu mag. Bu kenn ne du ma génn ci internet bi wax. Ndax jamono weesu na, lépp lu nit soxla day dox ak tànkam, loola soog a faju. Bu njëkkee da nga daa bindub leetar yónnee ko mu yegg. Léegi nit ki soxla dara day toog fi mu toog, ka nekk bitim réew mën a wax ak yow ci téléphone, wax jox la nga wax delloo ko. Affaire yi du yëfu internet. Addina ci jëmmam moo toll foofu. Képp koo xam ne boroom xam-xam nga di doomi soxna, lii gone yi nekkee war nga koo xam. Ñi ngi may woo suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Gone yi, boo nee gone yi daf ma jaaxal, ñan ñooy gone yi?
Gone yi bari na kuñ yaakaar ne boolewuma ko ci gone yi te bokk na ci ñi may wax. Ay mag a ngi fii ñu leen di tudd, ñuy tuddoo ñaan Yàlla gi. Bis bu Yàlla sàkk ay nit di ma woo di ma booleeg ñoom. Man nag samay wax lu leer nañ ñi lay doon. Lu leer nañ ñi lay doon. Gone yi xamal ne 100 yoo ci gis ñuy wax, 90 yëpp dañuy fen. Te xàmmee ci ñiy wax dëgg ak ñiy fen jafe na, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk même parole yu ñuy jëfandikoo. Waaye li wér te wóor mooy xam-xam du théorie. Xam-xam ci jëmmi doomu aadama lay nekk. Ki ko am soxlawut muy mottali ko mbubb mu rëy wala kurus gu rëy wala dara. Xam-xam ki ko am ci jëmmam lay nekk. Damaa wax ne ñun lii di fal ak folli dañoo judd fekk ko ci suñuy maam. Juddu tollu nii fekk suñuy bàyyi di faj ay aajo, ñuy faj ay aajo. Man dama koy sant Yàlla, bokk naa ci mbindeef yi nga xamante ne bu alxuraan raafoon ci kaw suuf, ma man koo bindat.
Allahu akbar.
Fii nga ma fekk daara la. Gone yi nekk fi di jàng. Ñu baree bari la tënk ca kaw ñoo xamante ne seeni bokk dañ leen a të ñu indi leen fii. Xool ak mbirum seet. Gone yi nañ ko foowee léegi. Léegi da ngay gis kuy seetal nit naan ko yónnee ma sa bopp. Xoolal sa xar kanam nga yónnee ma ko. Gone yi jubadi nañ. Léegi bay wax sax fotool sa ween yónnee ma ko wa rabbul kaxbati.
Déet, seetal nit naan ko fotol sa ween yi, sëñ bi.
Billaahi, gone yaa ngi koy def.
Ki koy def doo ko signalé.
Bu ma nee laa maanaam métier mi ñu baree bari maanaam fi mu toll nii daw nañ ko ndax yàq gii ko gone yi di bëgg a yàq. Te wa rabbul kaxbati ak dëgg la dañ ciy fal di ci folli. Man fii may waxee ak yow nii, képp koo xamante ne ni ñëw na di ma seetloo, maanaam mën naa laa wax ci sa jëmmi bopp loo xamante ne suñ jégg dama ne la ab sëriñ li feeg mën a gut a seetal nit ba pare mu ne ko xanaa ab dëmb nga tam ko. Maanaam fa mu war a yëgg yëggagu fa.
Déet yow sëñ, da ngaa yegg foofu ci seet.
Maanaam Alaaji dégg. Bëgguma ku ma sorxo sorxo. Bëgguma ko. Damaa bëgg rek jotaay bi ñu delloo lépp ci xam-xam. Mbirum seet dafa bari. Addina bépp ci loolu la tënku. Boo demee Siin am nañ seen xeetu xilmu nujuum bopp fëlëg boo xam ne ca la ñuy seet. Boo demee fu mel ne Koweït ak Bahreïn, ña ngay jëfandikoo seen xeetu seet ga nga xamante ne moom la ñuy wax azayira ja. Mu nekk xam-xam bu fi yàgg. Ñee boo demee wetu Europe gi ña ngay seet ca la nga xam ne moom mooy carte mariage. Boo demee ca wet gee ña ngay seet ca la nga xam moom mooy xiraatul fanjaan. Xiraatul kafi mooy ten mboolem xeeti fànni seet yooyu yëpp dañ koo jàng ba wan naa la téere bi nga xam ne moom laa ciy bind. Téere bi maa ngi ko tuddee dindi tuumay ñaan Yàlla. Suñ dégg wallaahi lancé mi gone yi foowe giñ foowe métier mi metti na ma.
Téere bi lasaraar lay jàngale. Téere bi est-ce que mën nga ñëw tënkal yan xeeti xam-xam moo ci nekk yu mel ne luy folli wala luy fal wala wërsëg wala yan ak yan ak yan?
Maanaam falak folli moom ci téere bi la nekk. Falak folli. Dégg na maa am maam ju baax ñu koy wax sëñ Mor Libaas Silla. Sëñ Tuubaa wax ne ca borom jamono ya la bokk. Dégg nga? Maanaam di nitug Yàlla pire. Am na dëkk boo xamante ne du ma tudd turi fii sax dama koy côté. Maanaam fa laay fal di fa folli. Dan du ñàkk dana am bis ngeen fekk ma ci sama daara jooja. Maanaam mbirum ñeenti guy yu jigéen yooyu daa am lu ma la ci leeraloon.
Waaw, mbirum ñeenti guy am na.
Waaw, mbirum ñeenti guy yu jigéen yi. Fal giñ ciy fal ak folli giñ ciy folli. Dégg billaahi li fi laa ilaaha illa huwa awma lu dul téere bi. Maa ngi ciy giñ ci Yàlla ne juróomi mbir yoo xamante ne mbooleem ñii xëccoo réew mi aajewut nit ki di dox ba yegg si ci man. Aajewut mu may jox juróomi mbir la. Ki yittewoo réew mi na ma woo téléphone bu ko neexee ma labiré ko juróomi mbir yoo xam ne dama naan ko def ko. Billaahi li fi laa ilaaha illa bu saa borom nëmmut ci moom mu war a jël réew mi du ko def. Waaye bu ko defee kenn mënu koo xañ.
Allahu akbar.
Loolu am na fi.
Dégg naa nit ki bu ñàkkee, moo xam fu mën a ñàkkee, moo xam fu mu mën a umoo ak lu ko mën a um, moo xam daa sëyoon umu, moo xamoon daa lekk lu mu war a lekk umu, moo xam daa jéggi ndox wala selebe yoon umu. Nga ne ma am naa loo xamante ni da nga koy laal ci saase bépp umu bu nekkoon sa yaram ak cat dañ.
Dama lay wax lu gën a gaaw loolu Alaaji dégg. Maanaam jëmmi sacrifice mi nit ñi di wax ci jëm boppam dafa am ci yoon wu leer naññi. Dégg xanaa xamu ne am na yoon woo xam ne ku ca jaar am xaalis bu baree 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 bari te doo jëfandikoo am njoll, doo jëfandikoo sàngara, doo rey bakkanub nit, doo rey bakkanub njanaaw, doo rey bakkanu borom ñeneenti tànk.
Ah waaw, sëñ bi loolu lan la?
Maanaam Sénégal nag daa baaxoo lum xamut weddi ko. Waaye gis nga sëñ bi juróom benn yii maye wërsëg liggéey moo ci mujj. Doonte ne nag nit ku nekk war na koo def. Waaye ku ne xam na ne sama borom mooy maye ci kattanam. Asbaabu risqi sittatun. Yii sabab wërsëg juróom benn lañ. Tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadakal istixfaaru wa taxarruka. Ragal Yàlla. Mën naa la wax fi ko sunu borom wax ci Alxuraan: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu. Tawakkul, wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu, Yàllaa ko wax. Ku wakkilu Yàlla wuutu ko ci boppam. Salaatun julli. Wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka. Damay bañ mënu yàggal. Ndax téere bi dégg man na maa wax ak yow fii ba suba. Lépp lu ma la wax ci kii laa koy layal. Téere bi ñëwuma ci ko Yàlla bind. Téere bi ñëwuma ci ko Yàlla bind. Dama ne la léppam ay seru la. Gone yi nañ dem gëstu ji lu wér li na ci Alxuraan te bàyyi tappale yi.
Yoonu nopp bëggoon naa xam ban yoon moo ci gën a gaaw ci Alxuraan. Yoon yéen ak féticheurs yi kan moo dàq nopp, maanaam téye jigéen jàpp ko ba mu bëgg ku góor ki, ba bu ko góor ki nee tëddal mu tëdd, bu ko nee jugal mu jug. Ndax yéen ak féticheurs yi kan moo ci gën a gaaw?
Dégg.
Féticheurs yi moom danañ jàpp nit ci nopp mais day gaaw a toj.
Dégg ñun ak féticheurs yi du combat.
Ah, lu tax?
Maanaam jëmmi fétiche ci jëmmi boppam ñun liñ andi moo xeex ak fétiche ba jëlee ko ci réew mi.
Allahu akbar.
Sénégal gii junni nit ñu fi jógee ne dañoo wuti ji woon fétiche. 99 yëpp boo leen laajee dajewuñu ak moom. Tariqatu Tijaan bi mu sampoo fii jaare fam jaare ba fi ci Omar Fuuti yu Jaar ci taal taal yi ba wàcc ci Sidi Alhaji Malik ak Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhum. Andi ak leeram. Tariqatul xaadir jaar fam jaar ba andi ab raayum samp ko, tariqatul murid jaar fa, ñooñu ñee ñoo xeex ak kuhaana yi. Maanaam njabarkat yi ak jinne sayaatin ak tuur yi, ñooñu ñoo leen fi jëlee. Mbirum saltige yii Sénégal yu lëndëm yi ñu def moo sabab yu bëree bëri. Dégg fii may waxee yow, maa ngi waaj liggéey boo xam ne bés bu ma ci jógee, foo waay am xam ci réew mi te tam dig jublum, dañuy ñëw buddi xambu ya. Leeruk alquran ci jëmmi boppam. Wa rabbul kaxbati, li fekk sampuñ ko ci réew mii, tranquille duñ ko mën a am. Doomu aadama moo xamut fan lay jaar alquran ndax dafa waaye gis nga alquran ak turu Yàlla lépp a ngi ci dégg. Ku la wax ne la am na lu gën a gaaw alquran, boo ko ñemee ne ko lii nga wax du dëgg. Mbirum noob moom yi nga wax léegi, sëriñ su bari ñemewuñ cee jël weexal fi may waxee. Am na ñu dem ba jàpp ne amatut. Te billaahi li fi laa ilaaha ki ko man waru koo jaral sax mu dugg ci biir néeg bi. Dégg nopp dama ci daan laaj ay tur ñu ma koy jox. Daan ci laaj turu yaay ak lu nekk. Fii ma ci toll nii, maanaam képp ku may noobal, àgg naa ci yow mii nooblu, boo ma yónnee photoom ak sa photo, boo xëyee yónnee ma ko balaa jant som, li nga ci bëgg nga am ko.
Déet, comme Ndeye Fatou bëgg Abdallah. Ndeye Fatou yónnee la photo Abdallah, yow boo amee photo Abdallah ak photo Ndeye Fatou. Waaw, WhatsApp rek.
Yooyu banu Israël yu xam-xam yi banu Israël yu njëkkee ci la bokk. Waaye booba dañ daan yett ay estati nuróole koog moom. Léegi nag buntu booba tëju na, comme photo am na ci af suura ci lañ koy liggéey. Ñu daal di liggéey li nga xam ne moom mooy musawiru ak rawxaanama xuddaam yi mu war a àndal. Mu ànd ak 20 tur Yàlla ak juróom-ñett yi nga xam ne jégg doy nañ ab émission. Nga xam ne dañoo wàccoon ci làkku sarayaan, mooy barxati ak kariirin, tadlihin, tawraanin, masjalin, basjalin, tarqabin, barxasin, xalmasin, xawtiirin, xalnahudin, barsaanin, kazahirin, namu salaxin, barhayula, buskaylaxin, xasmasin, an xalaliitin, xabaraatin, xayaaha, kaydahula, samxaahirin, samxaahirin, bikaxtahooniyatin, basaarisin, tuunasin, samxaabaruuxin. 20 tur ak juróom-ñett yi ma la wax dégg. Bari na sëriñ soo xamante ne tur Yàlla yii ma lay wax ni jégg jël naa mbirum addina. Waaye boo duggoon ci biir ay armeel, tudd ko fa, wa rabbul kaxbati, ku ñuy mbugal dootu fa nekkati. Sañ na maa tudd turi fii, waaye lay dëgg-dëggi mbóot ma ak sirru ba, képp ku ko yittewoo da ngay dox ba yegg si ci noonu. Càlla la mag ñi sax buñ ko daan jox nit dañ ko koy bi kooku digg niñ ciy falee di ci folli, surtout mbirum falak folli wala ku bëgg mbir mu mënta jàppandi, mbirum noob ak yooyu noonu. Ñi ko yittewoo, maa ngi leen di xamal ne leen ay mbir a ngi fi yoo xamante ne bëgguñ ko sax jégg ba kooku liñ ci war a leeral lépp sax xaju fi.
Dama la dégg ci sa benn waxtaan nga ne ñu bëri ñi ngi bëgg a tukki muta ñu déposé ñu leen rejeté, wala sax ñu dem bitim réew am problème mu këyit, ñàkk a jaar ci alxuraan la. Nga ne ma am naa ci yoon woo xam ci ni ku ma ko liggéeyal sa passeport rek lay am, foo dugal kenn du la rejeté.
Waaw, mooy yoonu riyaadatu yi. Waaw, bu dee ki nga xam ne maanaam mbirum kayit ak yooyu la rek, kooku jërul sax xalwatu. Kooku ci riyaadatu képp ngay taxaw li nga ci bëgg def ko. Xalwatu moom la koy sabab dëgg-dëgg moom. Dëgg na maa ngi lay xamal ne la xalwatu moom mooy mbir moo xamante ne boo ma ko defaloon nit ci kër gii te fekk da koo jënd, bu ma ca noppee 40 jours buñ ko defaatee kër gi bu dee jaay de daa luy woon kër gi, buñ ci tegaatee 40 jours bu dee jaay, bu ko neexee mu jënd ko. Sama borom xëñut benn doomu aadama wërsëg. Lii ma lay wax nii, balaa ma ko defal kenn, sama bopp laa ko njëkk a defal man. Ndax mas nga maa fekk ci benn barab fekk ma tumuranke? Maanaam li ma bëgg a leeral foofu mooy mbir mi ci jëmmi boppam, ci fal gi ak folli gi ak lu mën a dëgëral nit ba mu mën a am ci wërsëg loo xamante ne, parce que doomu aadama ju ne sama borom bind na la ak ñetti xeeti wërsëg. Am na woo xam ne dana la boo sabab loo ma jox la ko, boo sabab luwul ma jox la ko. Li nga doon dundee ci sa biir waajuru jigéen bi nga dikkee ci àddina yi ngay am par hasard noonu. Am loo xam ne dana la demal sabab lu ma jox la ko, ngay liggéey, moo xam da ngaa dem tukki ñu jël la ci restaurant ngay liggéey, wala nga yaxantu ci réew mi di commerce, wala nga di tailleur, wala nga di uude, wala nanga. Ñaar yii am na waneen wërsëg wu leen ëpp fuuf.
Mooy lan?
Woo xam ne sama borom da koo def ci lu mel ni ngise wékkal la ko fenn ne la lii kat fam nekk ñaan Yàlla képp moo ko fa mën a jëlee andi ko. Gis naa fii nag ñoo xam ne ñu ngi ci net bi di wax, ay nit di leen seetaan, gëm leen bay bëgg a dee, di leen woo, te li ñuy wax dara wéru ci.
Am na.
Am na, bari na lool. Te bu la soobee ma tudd seeni tur, bu la soobee danaa tudd seeni tur, ndax it Maanaam faw buñ teggiwut seeni tànk ñoom bu jëlal naa sayir, waaye ci baatin ci jëm boppam maa ngi, parce que métier mi bëgg giñ ko bëgg a foowee. Sëñ Abdou Khadir daa waxoon ne asraar daayes na ci amee Yàlla. Bu njëkk mag ñi dañ daa xam ne borom asraar gu bënn day yeb na sax wàlliyu. Lu tax léegi gone yi bëgg koo foowee? Fi mu ne ñaan Yàlla fii may waxee yow, ñetti catégorie yi ñoo ci nekk. Ku amul, ku xamul dara. Ku xam dara lu yem. Waaye résultat jëralu ko sonn. Ak ku xam dara man dara ba noppi nangoo def résultat. Kii ma la mujjee wax nii, ki ko xam man ko xam yoon wam cey jaar, kooka moo gën a néew lu mu cay am fi mu ne. Ndax nit ñi dañoo dem ba yegg ci daanaka dañoo mel ni dañoo bëggatu dëgg. Ki ci digg bi moo ci tane. Ki ci xamul dara, mënu ci dara, fexe ba mottali koo mbub mu rëy ak làmmañu rëy mooy ëpp lu mu cay am. Lii nag bu amee xam nga ne jafe-jafe am na, nit ñaa ngi làmbatu. Nit ñi ñi ngi làmbatu bu wér a wér. Waaw, bu ko defee.
Sëñ bi, làmbatu boobee bëgg naa sax ñu génn foofu dugg ci Alxuraan, dugg ci garab. Parce que bu ñu nee sëñ Amadou Makhtar Sylla, ñu ne mbaakol mbaakol ka. Sëñ Cumbuleen Mor Yacine, ku ne gis na digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba fa ñu jaaroon. Mais sëñ bi, tey boo ñëwee Mbaakol da nga koy fekk xeeti garab yu raar yoo xamante ni garab yi c'est rare nga dem ci benn gox fekk ko fa. Mbaakol gis naa fa garabu kàdd. Mbaakol da nga fa gis guy goo xamante ni day am tobb bu nekk ca kaw. Bëri na secret kàdd ak secret tobb tamit bëggoon naa nga ñëw ci.
Damaa dégg, damaa yaakaar ne dañ laa déey dara balaa nga fi ñëw. Kàdd moom yi nga tudd, li ma doon leeral léegi ci wàllum samp, sëñ bi, kàdd yéeme na.
Moom kàdd.
Waaw.
Day wow rek.
Maanaam yéeme na lool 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 te nit ñi woyofal ko.
Kàdd bu nawet jotee du am xob.
Boo demee ca Mbaakol, am na dëkk sax boo xam ne dañ koy wax Kokki Kadd.
Kokki Kadd.
Waaye it sama dëkku maam man am na fu ñuy wax ci la kadd.
Ci la kàdd.
Maanaam kadd. Dégg ñi ngi ciy liggéey loo xamante ne dégg damaa bëgg li wacci lay tabaaraka wa taala. Maa ngi koy nettali gone yi léegi, man ne leen ca gannaaw damay doxantu romb hôpitalu Jannatu Touba. Ma daal di wax leen ne leen damaa bëggoon ngeen may ma ma dugg ci biir. Bu ma duggee, bu may génnaat malade yépp topp ma. Maanaam Sénégal jàpp naa ne bu ab yonent sax bu ko Yàlla yónni woon ci ñoom ngir mu jëriñ leen dana jafe. Maanaam fii xam-xam daa amut ba pare te nanguñoo sëñ dégg. Sama borom man lay waxee ci téere bi ne wa ida maritu fa huwa yashfini. Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaun. Wax ne wa yashfi sudura xawmin muminina. Yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Wax ca lam ci wax lépp. Tawat yi jaaxal docteur yi ba mënuñ koo faj. Ñim dal. Nañ ma leen andil li wajhillahi tabaraka wa taala, ma liggéeyal Yàlla ci ñoom. Fi mu ne nii, bul am sikk sàkk mukk ci ne jabet dama koy faj. Bul am sikk sàkk mukk ci ne cancer mën naa ko faj. Maanaam mboolem tawat yi jaaxal nasaraan si. Bu ko defee nit ñi, léeg-léeg da ngay dem ba fi ne boo fi ne ku mel ni man bu taxawoon ci buntu hôpital daal di ne damaa bëgg ñi nekk fii ñu may ma ma dugg ci biir faj leen. Moo ne sama borom mi bind mi amal sayar moo amal batin. Boo yeexee ab takk der moo la fay jël si, parce que dañuy yaakaar ne yow mi da ngay comédien. Wallaahi lancim lii ñuy wax, maanaam jëmmi silmaxa ci jëmmi boppam, sama borom may na dafa am nitu Yàlla ku mag kuñ daan wax Muhammadu ibn Aslama at-Tuusi ca wali sufiyanke yu mag la. Sama borom da ko mayoon jàkkaam ja ku silmaxa sax bu fa masaana dugg bu génne wér. May googee mi ngi fi ba tey. Alaaji dégg faw ñu jéem a am ci yaqiin lu doy sëkk. Allazina yuminuuna bil xayb. Lépp a ngi fi. Sama borom ni mu sàmmee asamaan si, jant bi bu waree fenk fenk, bu waree so so, bu nawetee mu tooy xipp, bu nooree mu wow koŋ, li bët di gis ni mu ko baati nit noonu la ko sàmmee ba mu des fi. Du fi jug mukk, waaye nag nit ñi seen gis-gisu xol bu muuru moo tax yu bari duñ ko mën a xam. Waaye la fi mag ñi bàyyi woon lépp mi ngi fi, daa gën a yokku, daa gën a dolliku. Ay gonoo ngi ci réew mii ñoo xam ne 18 at amaguñu ko. Te Yàlla meemut kumpa ci dara, xam na ne bu dul ko ne rus gu ñu rus sama borom, sirrub dekkal sax sama borom jox na leen ko nam ko joxe woon yonent Yàlla Iisaa ba mu sañ a yëkkati baatam wax ne wa uhyil mawta, waaye nag bi isnillahi, waaye nag bi isnillahi, lépp ci kattanu sama borom la dellu.
Dama yëg ci kaw sànq fekk gone yi di bind. Man la ñi ay xale lañ lu ñuy bind, nga ne ma tey lim bu tolloog 313 ci ay xale ñooy bind secret boo xamante ni ki koy sangoo day préparer àddunaam. Nga ne ma cangat la goo xamante ni bu paree nit ki koy sangoo kooku ak dundam dootu ci soxlawaat sangat Ak dundam door ci soxla takk, ak dundam door ci soxlawaat suuru. Maam loolu mooy préparer nit ki. Cangat boobu tamit traumatisé na sama bopp bi.
Maanaam alaaji dégg, kooku moom yëfi kër gi la. Kooku yëfi kër gi la. Maa ngi lay teel a xamal ne la du ñëpp ko mën a am. Bi nga nee ma ndax lii mën nañ koo jël, dama laa wax ne la lii roxaaniya ji ci nekk ëppante nag ñu koy wane nit ñi di ci teg seen bët. Waaye man dégg man lenn rek a ma metti, mooy jàpp giñ jàpp ne xam-xam daa amatut wala dafay jóge, wala nit ñi jàpp nañ ne balaa seen aajo mën a faju rek dañuy wut carburant bu doy dugg ci àll bi, fekk ñoo xam ne dañoo wan Yàlla ginnaaw, wan Alxuraan ginnaaw, wan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw, ñu naan leen sàngara saak deret ja. Wallaahi laasiim, loolu mënta faj aajo fii may waxee ak yow nii. Waaye kenn mënta wax, maanaam dafa am mbir yooyu yow mi ci bëgg a leeral, kàllaama gi nga war a jëfandikoo ba mën koo leeral ci jëm boppam moom nga dut am. Waaye daal maa ngi lay xamal ne la xam-xam am na fi.
Ana gàllaaju tilimul gi nga xamante ni ku ko takk bala moo tilim nga am jëkkër? Xale yi bëgg nañoo sëy de.
Gàllaajug tilimut gi dama koy maye. Gàllaajug tilimut gi moom dama koy maye. Waaw, ci góor ñi mënta am jabar wala jigéen ñi mënta am jëkkër. Waaw, bayre it waxoon naa la ne du ma ko liggéey. Dama ko liggéeyal ay nit ba tàyyi, avertir leen avant ma leen koy liggéey, ñu ne attan nañ ko, ma jox leen ko. Nit ñi tudd leen ci diggante penku ak sew, seen carrière ëpp 6 mois ñu dem. Li ma ciy liggéey am kaaraangeem daa yombut. Nit ki am palaasam mën nañ ko caa liggéeyal bayre boo xam ne bayre jaay ma jaay ma la tudd. Waaye bayre jëmm kooku moom bu ma waykat woo di ko bëgg, bu ma suyekatu, bu ma kenn woo di ko bëgg. Bayre moom maa jël sama engagement bopp ne du ma ko liggéey te.
Sànq am na loo ma wax ci Sadio Mané, tiit naa de.
Waaw, mystique nag am na ci mbiram bu baax fii may waxee ak yow nii.
Actuellement.
Waaw, barab bi nag day daara. Moo tax mbirum yooyu daa xaw a addinaa ba mu ëpp. Duñ ci bëgg a xuus.
Laaj naa la sànq ci tobb, dugg naa ak yow ci tobb guy gu am tobb daqaar ci kaw, gis naa ko tamit ca dëkk boobee di Mbakol.
Waaw, sëñ dégg yow da ngay luq njuur. Dafa am yooyu. Baaraas bi yi lay tënk ba doo ci mën a leeral daa bari. Waaye
ja maa ngi ko gis ca yoonu sareet ba te jëm déqale.
Te jëm dexle. Dexle nga bëgg a wax. Xam dexle ak deqale bokkuñu. Waa dexle moo nga ca gannaaw kër ma ñaase. Waaye li am ta am mooy waykat ba daa waxoon ne rek li kulli daa in dawaun inda alimihi man lam yakun aaliman lam yadri maddaau. Li kulli daa in ñeel na jëpp jàngoora dawaa un saafara. Waaye nag inda alimihi, fa ka ko xam, ka xam tawat ja, xam baatin ba, xam sayir sa, kookaa mën a xam lan mooy saafaraam. Waaye nag man lam yakun aaliman lam yadri maddaaw, ku xamut lan, ku amut xam-xam mënta xam lan mooy saafara. Moo tax jëmmi xam-xam ci jëmmam mooy baas bi, moom lañ war a wuti. Waaw.
Sëñ bi, diggante ngeer ak alxuraan am na fu ñu àndee te bañ dajaloowee yaakaar naa ñi ngi def lu doy waar. Ngeer ak alxuraan bëgg naa nga ñëw ci ban saafara la mën a saafara ci dundu doomu aadama.
Waaw, mën nañ laa wax ca reen ba, wax la ca xasma, wax la ca, waaye li nga ci xam ne mën naa koo mayee li wacci llaahi tabaaraka wa taala rek mooy ki nga xam ne cat am na jeexit ci moom. Kooku moom digal naa ko mu wut 70 wa in yakaadu ak li nga xam ne moom mooy xam suna xaaf, mu bind ko ci yoon wi ko Sëñ Tuubaa indee ci Hisnul Abraar, nga xam ne day ànd ak yami àndal. Xudduusun yahdi man yashaa, xayyumun yarzuqu man yashaa quwwata qawiyyun laa yaxtaaju ilaa mu'inin. Noonu mu ànd ba mat. Ku am Hisnul Abraar rek te man dana xam li may wax nii. Sangoo ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah tabaaraka dana am solo. Gën a làqu tamit ci istixfaar bu baax a baax ak salaatu ala nabi, ndax addina daa nekk ci mujjam te daa lëndëm lool fii nuy waxee ak yow. Jinne sayaat yi ñi ngi ci addina bi di yàq rek. Nit ñaa ngi tawat, kenn du leen mën a faj, dee yaa ngi gaaw, te sagub ñu bari dana sàggiku ci jamono yii ñu jëm. Sutura ñu bari dana xàddeeku. Ay kilifa yu bari sa borom dana jël seenu ruux faat leen, ñoo xam ne ñu am maanaam daraja la ñuy doon, ñoo xam ne it ñu rëy ay jeexit lañ ci kawnu bi, ci l'univers bi. Waaye ko amut, ku xamut lan mooy mbirum baatin, doo mën a xam loolu.
Tey mbokk yi, borom xam-xam bii ñu fekk si jëmm la joo xamante ni Yàllaa ko may, Serigne Ahmadou Makhtar Sylla, di sëtum sëñ Cumbuleen Mor Yacine. Mbokk yi, sëñ Cumbuleen Mor Yacine La sëñ Touba daan séddale da ko caa séddoon, ba tax na keroog ba ku tedd ki di dem géej, ab kaamilam la yoroon. Sëñ bi, ñu waxtaanee tuuti ci li nga junj sànq muy mbubbum ku tedd ki yooyu tamit bëggoon naa nga ñëw ci.
Waaw, sëñ dégg, maanaam bu dee mbubbum sëriñ bi, loolu dama bëgg nga jàppalaat ko yoonu boppam. Ndax bu ma sañoon dara du ko rax. Waaye Waaw, waaye li wér te wóor mooy bool bu mu jëfandikoo mi ngi fi.
émission boppam spécial.
Te dañ ci faj di ci saafara yëpp tawat. Mbubbum boppam mi ngi fi. Kaamilam boo xam ne it sunu maam moo ko bindaloon yóbbu ko ci géej gi. Mu doon ko jàngee ci géej ga. Mëguñu ci askan wi. Waaye sama borom dogal na xam nañ ne sunu cëra ba dox na ba tàbbi ci sunu loxo. Insha allahu tabaraka wa taala, bu loolu yëpp jàllee nag, xam naa jotaay mi bëgg a kii te am na ci loo ma fekk dañ ko fi yoon, waaye li nga xam ne dinaa ci soññee mooy ñu gën a dolli war may Tuubaa. Waaw, dëkk bi am nay war ma lool. Te Sëñ Blaat waxoon na ne ku fi sam xel indi wut, saw xel dana la fi indi. Maa ngi lay xamal ne la képp ku fi nekk, képp koo xam ne mi ngi fi di mooy Yàlla, mettu biir dana ko rey ci lu gaaw mu dee. Képp koo xam ne mi ngi ci dëkk bii di fi mooy Yàlla, rawante naag mooy Yàlla goo kii ñuy wax njaaloo, mettitu biir dana ko rey mu dee. Tooñ gi nag bari na lool. Borom basira yi bu yàggutoo njaay dama tëdd fii gént ay mbir yoo xamante ne bi ma xëyee nettali naa ko kilifa gu mag, moo xamal ma ne ma tooñ gi dafa bari. Yaa ngi may junj léegi ay mbir yu kenn mënta, gone yoo xam ne dañoo féttéerlu mbiru àddina tax ñu dem ba topp seen mer, di dem ba bay wax ci doomi Sëñ Tuubaa yi ak jëmmi sëriñ bi, ci ñoo xam ne ci alxuraan képp lañ nekkoon. Gone yoo xam ne fi ne dañ lay wax ne la gëmatuñ kenn. Léeg ngay waxtaan ak gone moo ne la man dama bàyyi définitivement ci koo xam ne jàngoo xamoo lan moo xew. Te Tuubaa gii nu am buñ ko xamoon, wallaahi la xasimi ak dex dana fi feeñ. Pétrole baa ngi fi bari lool, gaz baa ngi fi bari lool. Dëkk bi dana màgg màggin wu jaaxal ñëpp. Danañ dem ba aw këyit moo fi dugal nit. Des na tuuti nit dana jaay ab tubaab bu xonq cur, dana jaay këru Paris, ñëwati Tuubaa gii fekk nit mu yëkkati milliard jox ko, mu ne ko may ma sa kër gii ma tabax ci kaw ñu bokk dëkk. Des na tuuti kuréeli xasida yi gën a neex njabootu Sëñ Tuubaa ñoo koy jàng, maanaam njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ay nasaraan lañ ñoo koy jàng. Des na tuuti jëmmi addina ci jëmmi boppam sa borom da koo cërale. Moom maa ngi gën a yokk dolliwaat gu lii ak laabiré la gu ma ñor, maa ngi leen di gën a dolliwaat ci am worma ci Sëñ Tuubaa, am worma ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, am worma ci dëkk bi, te nangoo nekk ci lu baax. Ndax kat ni muy teralee abraar yi dëkk bi, noonu it la doonee toroxtaange ci fujjaar yi muy kàccoor yi. Waaw, loolu laa ne woon dinaa ko leen ko laabiré. Waaw.
Mbër ma am na loo ci waxoon de, ñaari mbër yi war a taxaw ci signature bee ci Gambie, muy Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo.
Waaw, am na lu ma la ci waxoon léegi.
Waaw.
Nee naa la xam naa ne daal gis naa ci kokk buñ ko mënoon a laabir daal dañ koy wax ne ko na bañ a jéggi ndox mi. Waaw, foofu yi ñuy wax koy dem Gàmbi nu mu tudd Baara. Dañu ba tolloog foofu. Wala bu ko mënee mu jël vol. Waaw, ndax ndox ruuxaan ji daa bari lool. Te mbirum làmb ku ne xam na ni ci mystique mel. Du caagi ne nag dañ ci doon listixaar wala dara, ndax loolu suñ, waaye loolu daal moom la ñu ci sama borom wan. Waaye li wér te wóor mooy lu bari ci réew mi it mbëri yee ko yàq. Mystique yi yu ñuul yi ci bari ñoom ñoo ko fi indi. Te yooyu baaxut ci réew mi, jigul réew mi. Waaw, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina, yooyu moom du ci ñaan. Waaye lii daal ak laabiré la koo xam ne danañ leen ko laabiré ci kàttanu Yàlla incha allah. Bu dee nag kenn ci ñoom bëgg nag laabiré ci gën a yaatal ci loolu, ndax dafa am yoo xam ne comme ay mbir yi biir la, du neex a leeral fii. Waaw kay, incha allahu tabaraka wa taala.
Bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, nga ñaanal tamit dëkk bu sell bee nga xam du ma ne sax dëkk bu sell ba ñu jëm muy Ndakaaru, ndax am na kilifa gu fa tëdd muy Maam Limaamu Laay, kon dëkk bu sell la. Waaye nga ñaanal waa Ndakaaru ñoom it ñu xaw a tegg seen tànk ci def defi àdduna, ngir Ndakaaru dafa am jëmm ju baax ju fa nekk muy Maam Limaamu.
Surtout yoon wi ma njëkk a dem Dakar maa ngi daloon Yoof ci côté Almahdi bi noonu. Foofu sama borom def na ne fan yu néew yi ñu fa am Liggéey nañu fa istixfaar 70,000 yoon ba muy juróom-ñaar, liggéey ko ci salaatu ala nabi, liggéey ko ci xawqala, liggéey ko ci basmala, liggéey ko ci xasbala. Waaye wax dëgg, sunu borom wan nu ci moom ay mbir yoo xam ne xam nañu bu wér a wér ne ci borom jamono yi la bokk. Taalibe Sëñ Tuubaa bu baax it bu ñuy wax sëñ Malick Ndiaye ma nga fa. Man mii it sama maami maam joo xam ne borom jamono la woon ma nga fa. Am na liggéey yu ma sama borom doon liggéeyloo ci moom lu mat 2 at ca gannaaw, ma nga ca Soumbédioune. Kon barab la boo xam ne ay nit Yàlla ñoo nga fa bu yu baree bari, waaye nañ gën a waggar seen bopp ndax jinne yi dañ faa bari lool di taxawaalu, surtout xale yu jigéen yi. 10 yoo ci dajale, juróom-ñaar yëpp ay rab mi ngi ñoom. Kon nañ gën a làqatu ci set ak sell ak jàpp ci Alxuraan ak turu Yàlla ak jub rek. Àddina yàggut, malaanum sutura mii nu sunu borom yiiree tamit léegi mu deñ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Ahmadou Makhtar Sylla di sëtub sëñ Cumbuleen Mor Yacine, tey ñu fekkoon ko ci dëkk bu sell bi di Touba, di seq ak moom waxtaan mu leeral nag. Mbokk yi, xam-xam am na solo, waaye xam-xam lu riche la. Xam-xam boo ci nekkee da ngay am liberté. Gis nga fu ko neex lay cuq ci alxuraan di ci andi ay leeral te du ci damm benn araf. Lii nag lu jafe la. Jëmm la joo xamante ni bu alxuraan amul woon, moom mii du am. Ngir lan? Ki ko meññ, ka meññ, ka mu meññ, ka mu meññ, ka meññ, kookee ka mu meññ, alxuraan rek la meññ. Bu ñu nee sëñ Cumbuleen Mor Yacine mooy sa maam, yaakaar naa loolu rek doy na waar. Waaye moom, mbokk yi, dafa jàngi nag. Ginnaaw ba mu xamee, ba mu dondowee, dafa dem jàngi, gëstu juwaat, dolli ca la mu jàngoon. Lii wa tax mu mën a mystique ci côté zaahir, mën a mystique ci côté baatin, rawatina li nga xamante ni mooy xeeti xam-xam yu mel ne xam-xamu garab, xilmu sajara. Lii tamit da koo jàng boole kook alxuraan ji nga xamante ni ci kër maamam la ko fekk. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.